Spécial promo magal ci Saliha Business Optique. Waaw, comme ni mu ko baaxoo di defee xew-xew bu jot, màggal gi da si dàqate, ndax Saliha Business Optique wàññi na prix yi ba mu jéggi dayoo, fi wàcc na ba zéro. Kaay jënd sa verre photogré anti-reflet, mouchoir plus boîte, 12 500 francs kese, ci lu waroon jar 15 ba 17 500. Ay waay, lunette médicale tamit am na réduction de prix bu doy waar. Su la neexee toogal fi nga toog, yónnee ordonnance bi, ñu defaral la ko ci lu motul 2 fan, livrer la say lunette, jox la sa facture, nga takk, xam ni bët mooy lépp. Ci Saliha Business Optique. Saliha Business Optique, téléphone 77 548 75 85. Saliha Business Optique vous souhaite bon magal.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salaatuhu ala ibadihi allazina stafa, wajcal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Saddid lisaani, nawwir janaani, safi amaani wasid baraa'i. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy déglu ci fu nu mën a nekk, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, di leen ziyaara, di jiital ci ziyaara bi alxalifa al aam li taarixatil muridiya, muy Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, yal na ko fi Yàlla yàggal te àggale ay mébétam. Waaye di ziyaara sunu jëwrin ci toolub Seexul Xadim, sëriñ Maam Moorom Cheikh Mourtada, moom yal na ko Yàlla dëgëral. Waaye sunu sëriñ alxaaji sëriñ Tàkku Mbàkkeem Cheikh Mourtada, di nuyu ñëpp itam, rawatina dëkk bii ñu dëkkee muy Kër Mbir Ndaw, commencé ci kilifa ya, sunuy waajur alxaaji Ibrahim ak ñim ko àndal, sëriñ Abdul Aziz ak ñim ko àndal ñëpp rek, ak mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yëpp. Waaye di nuyu itam Mawaahibu 221 bi nga xam ni moo ñu dalal te yàgg noo dalal, te yitte ji rek mooy tas xam-xam ak yaatal ko ci jumtukaay yi nga xam ni dafa méngoo ak jamono. Te suñu mbokk, suñu xarit al ustaas Gora Diop Mawaahibu di ko yore. Kon yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla kàttanal leen ba li ngeen bëgg ci mission bi mu àgg fépp, te mooy mission l'islam, mooy mission Azhar, mission Cheikh Mourtada, te mooy yaatal diine Yàlla ji ba ñëpp jot ci. Waaye ci ahdaafiyat wane Cheikhul Xadim muy sunu sëriñ ci njàngaleem mu lislaame, waaye njàngale mu xam-xame, ba nit ñi mën koo xam wala mën koo dégg ba mën a roy ci moom. Defee nag tomb bi nga xam ne incha allahu tabaraka wa taala moom lañ fas yéene fàttalente rek suñu kéemtalaay kàttan ak lu nu waxtu wi may, muy xew-xew bii nga xam ne moom lañ jëm, muy màggalu Tuuba di 18 safar incha allahu tabaraka wa taala, di daje ak le 4 mois de septembre. Waaw, le 4 septembre incha allah. Kuy am looy yëg rek fi mu toll ak foo mën a nekk ci réew mi ba ci bitim réew rek, di doomi réew mi, yaa ngi yëg ni am na xew-xew bu rëy rëy buy xew ci màggalu Tuuba. Te buñ ko doon xool ci classement général yi, am na sax ñu koy classé ci àdduna si, mu di ñeenteelu ndaje mu am doole, wala ginnaaw bu ñu waxee Makka ak lay xew ca Inde ak lay xew ca Rome, dañ ni mooy quatrième place ci ndajeloo boo xam ne ay nit, ay jullit dañ fay dajaloo, wala aw nit dañ fay dajaloo, dajaloo bu yaatu. Bu dee ci wàllu lislaam nag, moom bii nga xam ne moo lënk ñëpp itam, dañ ni mooy ñaareel bi ndaje. Bu aj Màkka jotee, li màggalu Tuubaa di dajale ci aw nit ci côté yëpp, amul lenn lu koy mën a dajale. Kon loolu xew-xew la bu rëy rëy, te it xew-xew la boo xamante ni bu lislaami la. Waaw, kon nag buñ ci tollee, ñëpp nekk ci yëngutaay yi ak waajtaay yi, yell na bokk kon ñu leeralante ci rek suñu kéemtalaay kàttan ci nan la ñuy màggale, nan la ñuy màggale. Bu ko defee, ndax sëriñ bi moom ku ne xam na ko, ku ne xam na tam li mu ëmbaloon jaam yëpp ak li mu taxaw woon ngir njariñ saa nafin bi laa dara. Kon koo xam ne njariñ rek la ëmb, kon lu mu woote rek njariñ rek la, te nit ku nekk itam war na caa mën a jariñu. Waaye nag it lislaam mooy tëral lépp, lépp loo gis ñu koy wax wala ñu koy jëf ci sariya lislaamiya, dañuy wax ni lii nii la ko lislaam bëgge, nii la ko lislaam tege. Te comme moom it am njàngaleem ak taxawaayam lépp dara génn ci lislaam, kon it moom it ci keno yooyu rek nga xam ni Moom la ko teg, ci lañ koy mën a tege pour mën caa am la ñu bëgg. Kon képp koo xamante ne daal fas yéene ngaa màggali wala bëgg ngaa màggali, am na yoon woo xamante ni moom lañ teg ni lii boo ko defee day ci lislaam, ci sariya, julli gi boo jullee ba respecté li ñu wax lépp ci suruut yeeg la ci aju lépp, dañ naan julli ga am nañ yaakaar ci ni wér na ndax matal nga ko. Waaye nangu na nag moom mbirum Yàlla la, ndax Yàlla moom mooy nangu. Moo tax kenn ci taalim shar'iyya amul benn boo xam ne dañ naan amaluhu maqbul, waaye amaluhu saxiix mooy jëf ja wér na, ndax li ñu waxoon ne nii lañ koy jëfe, jëfe na ko noonu. Kon képp koo xamante ni tam lii ñuy wax jàpp ko, ku ko jëfe noona dañuy jàpp ni am nga màggal gu wér. La ca des nag mooy yaakaar, yal nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp, nangul nu, te Yàlla tam kuy nangu la, yataqabbalullahu, Yàlla day nangu ci ñi nga xamante ni dañoo rafetal, dañoo sellal seeni jëf. Kon loolu mooy objectif bi, te njariñu sëriñ bet niñ ko waxee léegi noonu la wëre, paase na ab rëkk, paase na am réew, àdduna si yëpp, ndax saa na fen bi laa dara la. Te nit ku nekk li ñu gis ci moom mooy ku nekk bëgg na xéewal, ku nekk itam bëgg naa jariñu, waaye nag yoon wi ngay aw pour jariñu ak nan ngay def ba mën a jariñu, foofu la question bi nekk. Kon bu ko defee buñ tollee ci lii itam rafet na ñu taxaw ci bu baax a baax a baax, ndax mooy dëgg-dëgg yëf yi nag, ndax mooy tax nga am ak màggal. Loolu tam bala ñu caa dugg, du yell, dina yell bu baax a baax ñu taxaw ci lu ko waral, ndax ne li kulli shay'in sabab, loo gis rek am na sabab, am na lu ko waral. Kon lu waral màggal gi, lu waral mbooloo mu bari mii, lu waral yitte ju réy ji, lu waral pësteef bi? Waaw, loola nag mooy suñu jàmbaar, suñu sëriñ Seexuna Seexul Xadiim, nga xam ni kenn ku nekk boo ko déggee wala nga jàng ko, li may wax ni boo ko gëstoo, wax dëgg Yàlla, ba xam fi mu tolloon yépp, wala nga gis ko, wala ñu nettali la ko rek, wax dëgg Yàlla di nga daal di mën a gëm ni kat moom lu ne mën na koo am, lu ne tam mën na koo doon, ndax daj na lu ne. Moom it waxal na ko boppam, ndax nabbatukum ala kaddin badali qabla an ala ridan mu abada. Kon mooy Yàlla moom, inna Allaha stara minal muminin, loolu la Yàlla lu muy joxe rek da koy jaay, mayewut, day jaay. Moom nag daa jënd, jaayante, def tadxiya ci loo xamante ni sax dañuy jàpp ni bu doon boppam rek mënoon na faa bañ a àgg, waaye nag yéene ñii ñëpp jàmm, yéene ñi ñëpp liggéey ñu rab ñu texe. Ci déggin rek wala ci nettali rek, dañuy nettali sëriñ bu baax bu àgg ci xaalam ni moom fi mu toll àgg na foo xam ni da doon géejoo Yàlla bu naree dugal kenn safara, Yàlla na jël ay cëram daggate ko yépp, kenn ku fenn fu ne mu teg foofu cër ci safara ngir kenn bañ a dugg safara. Nga xam ni ci xaalam moom àgg na foofu. Loolu nag ci koy dundal di ko xam mu àgg foofu. Kon nag mun la waxee dimension sëriñ bi ci nu mu yéenee woon jàmm, nu mu yéenee woon itam xéewal ak ràmm bu ëllëgee ñëpp dugg àjjana. Kon loolu da nga koy daal di mën a dégg. Da ngay dégg itam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam mission mooy la, mooy ni ñu gindiku, basiir wa nasiir, wa huwal basiiru wa nasiir bi niqamin wa niqamin, comme ni mu ko waxee. Kon ñaara fi am, muy xuppe pour nit ñi moytandiku lu bon, ndax moo leen di yóbbu ca safaan ba, wala iyaasu billah, yeneen ci Yàlla musal. Waaye nag di leen bégal, di leen kontaanloo ci xemmeem leen lu baax li ba Yàlla dugal leen ci àjjana, Yàlla na ko Yàlla defal. Loola kon bu dee mooy mission bi yonente borom bi tam teg li kulli qawmin haat, ñenn ñu nekk am na ñu leen di teg ci raay bi, ñu leen di delloowaat, warasatul anbiya al ulama. Kon ñooñu bu ñëwee, ku mel ni Seexuna Seexul Xadim bu ñëwee ak yitte jëm amoon ak yéene jëm amoon ci fas yéene nekk xadimul Mustafa, damay wax ni Abdullahi wa xadimu rasulihi, loolu moom la tudde boppam. Xëy na nag yeneen yi mooy nuquut yi wala wasfu yim amaat, yooyu ay nit ñoo ko jox ngir nun ko gise wala nun ko fekke wala seen xaal ci moom. Waaye nag moom Abdullahi wa xadimu rasulihi mooy jaamub Yàlla di liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kooku kon mission la bu mu engagé. Mission boobu nag képp ku ko mos a engagé jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala, du ñàkk Yàlla suñ borom dina lay nattu.
Moom nag mu amoon yitte ju rëy rëy ci li ñu wax idraak. Am nañu ko jiitu, am nañu am ay martaba, am nañu baax ñu baree bari ñu mu nangu seenu mbaax, nga xam ni waxal na ko boppam sax ni wër naa, wër naa ba dajal ci képp ku baax ku ma mus a dégg rek, wër dem naa fa xool la nga yor, bu dee lu may jël la, lu ma doy ma jël ko, bu dee lu ma doyul tam ma bàyyi continuer ba jeexal nag. Après nag mu doog a jël manhaj bu boppam, yoonu boppam, te yoon wa ca gën a gaaw muy ne dann yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax képp koo gis rek fa mu jëm wala fa muy bëlloo ak lu mu fu mu mën a woote woo ci lislaam rek, day ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñëwee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dem ci borom bi subhanahu wa taala. Dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani Muhammad li samadi. Kon moom it mu daal ne dann yonente bi alayhi salaatu wasalaam, fas yéene koo liggéey, fas yéene koo liggéeyal, fas yéene liggéeyal boobu nag damay wax ni du woon addiye ju mag ju muy joxe yonente bi sallallahu alayhi wasallam, du woon ay sëf yu muy dajale di ko yët yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax fekk ko fi, waaye gëm na ni daal asamaan si moo tiimoon sama sang ba, suuf si ci la doon dox rek. Kon li ci des nag mooy lan moo doonoon mission yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tam lu mat a taxaw la, kenn ku nekk xam lan moo doonoon mission sëriñ bi. Ko defee boo ko xamee nga xam nan ngay doxale kon ak mbindee fi borom bi subhaanahu wa taala. Lan la fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon? Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko tànn, mu di jaamam, mu bëgg tam aw xeetam ñëpp texe. Tax yenn saa yi ñu bari di taxaw ci yu mel noonu, waaye boo jàngee ci aqidatu ahlu sunna wal jamaa sax, dañoo dëppoo ci ni ab jullit moom du sax safara, amul benn jullit buy sax safara. Ndax lu tax? Lu bon bon kalimatu tawxid ga mu yóbbu ak yërmande ji yonente bi sallallahu alayhi wasallam am ba bu ëllëgee mooy plaider xeetam ba neen képp ku mos a wax laa ilaha illa allah na dugg àjjana. Kon am na yoo xam ne boo ko déggee, boo mënee comparer rek di nga nangu loola. La ca desit mooy xudra ilaahiya, moom Yàlla moom kàttanam ci nga gën koo nangu rek mooy nga nangul képp ku baax wala nga nangul képp koo gis rek te muy dox ak mbaax ak njub te tënku ci sariya islam yi, ndax Yàlla moom kàttanam yemalu ko fenn, te lam doon maye démb mën na koo maye tey, nam doon def ay nit mën na leen koo def. La nga xam ni moom la ni loola mënatu la am, loola mënatu la am, mooy ab yonente mënatu la am. Kon moom wootewul bi yonente, daa woote ni mbindee liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la. Waaye koy itam Yàlla mii nga xam ni moom dong la ñuy jaamu, te kenn booy dem bu ëllëgee la ngay yóbbu ca Yàlla mooy Abdullah, jaamub Yàlla. Kon mu teel a askane boppam ci ni Abdullahi wa qadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu rek doyoon na sëkk ab taxawaay, doyoon na sëkk itam ak njàngit. Ni ma ko waxee léegi nag, la ko jiitu ay natt yu baree bari la, yu baree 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 bari yoo xam ni tey ku doon seet ak dundam mën nga koo tënk ci ñetti étape. Étape bu njëkk bi mooy lu commencé 1854 ba 1895, nga xam loolu mooy étape bi sëriñ bi jëkk a def laata moo dem ci géej gi. Te kuy jàngale histoire xam fa mu jóge, fa mu bokk, na mu jànge, ña ko jàngal, yooyu yëpp nga di ko topp, ak ni mu yitte woo woon xam-xam, fi li mu daj, ni mu doon doxee, fu mu déggoon ay xam-xam, ab téere rek mu jaral ko lu nekk pour mu jot ko. Yooyu yëpp kon muy étape yëpp jaar na ko, yi ñuy jaar pour préparer wu. Waaw, préparer wu ak it am yoo xamante ni nee na teel na koo tàmm ci yaayam, muy soxna Jaaratullaahi Mariam Bousso, nga xam ni teel naa jàng ci moom taxawal guddi, nga xam ni ba muy nekk ndaw ci zahir la commencé woon di dundal guddi yi. Mu koy laaj, ñu ko ñu ku bëggoon histoire la wax, ku bëggoon siira, ñu koy laaj haza da'bu saalihiin, ñu baax ñëpp nii lañ doon def. Waaw, muy commencé loola màgg ci, màgg ci ba 1895. Bi mu ëgsee 1895 muy première étape. Kon étape préparation la, marxala la muhimma jiddan pour mën a taxawal li mu taxawal. Te ku gëstoo tam di nga xam ne li mu taxaw am na fondement bu dëgër bu mën a àttan lii nga xam ne moom la woote. Nga jógewaat beneen étape bi muy 1895 ba 1902, muy tukkib géej gi.
Tukkib géej gi nag mooy màggal gi, ndax tukki boobu la jaayante ak borom bi subhaanahu wa taala pour liggéeyal yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Suñ borom faye ko lim ko faye te umpul kenn koo xamante ne am nga bët wala yaa ngi gis. Muy lu yéeme, lu yéeme. Dama naan màggal ga doyoon na misaal rek, nga génn gis nit ñi ni ñuy waaje ak ni ñuy dugge Tuubaa, ni ñuy ñëwee. Da nga xam da nga ciy gis koo xam ni sonn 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 bi muy sonn rek benn lay doon, tàngoor wa lépp, waaye du ko yëg. Ndax musumaa gis man kenn koo xam ne màggal gi jeex na mu ni daaw de coono ba ma fa daj moo ma tee demaat ren, déedéet. Waaye loola da koy yëg ngir itam ni boroom mu nga xamante ni moo ci tolloon, lu ne yëg na ko, lu ne daj na ko, ndax liggéey la woon, liggéey bu méttee méttee métti. Moom dem na ba àgg ci sax di ni am na ci lun si bu ko fàttalikoo, iza zakartu zalikal mabita yooyu muy wax ci ni bu ko fàttalikoo day metti lool, ba day bëgg sax buuraat dem jihaati ngir ay yu metti yuñ ko teg. Waaw, yu metti yuñ ko teg, génne la ci sa ab dëkk, génne la ci sa ak njaboot, te yooyu yëpp itam mu daan ko waaj, doon ko préparé. Ni ma ko waxee léegi ci marxala bu njëkk bi, laata muy dem ci géej gi, nañ àggoon na fun si daana dem bay bëgg julli sax, ay ñu ko jige, ñu ko sopp, te boobu duñ xam sax lu mu doon. Ndax comme ni ko Cheikh Mouhamadoul Bachir waxee ci Minan ni kaana laa yuqimu shay'an, mooy ci xadratul walid bi walidam bi fi waajuram nekkee, yëkkatiwul dara, jéemuta doon dara. Waaye teewul nag am na yu bari yoo xam ne ñu ngi koy seetlu ci moom, ndax comme magul ci doomi Maam Mor Anta Sali, te lu tax Maam Mor jóge fi rek ñu ni ko kaay nu jox la sa place waajur, kon loolu am na lu rëy lu muy tekki, am na lu rëy lu muy tekki loo xam ne amoon na ko ci nit ñi. Waaye nee na jamono jooju ñu baree bari bu daan toog di julli, ñu ngay xëccoo ak sijaadaam pour lalal ko ko, waaw, ak di ko jege, di ko jege ba mel ni sax jege googu moom mu ngi koy commencé di yëg, ba mel ni am na benn dérangement, ndax moom sëriñ bi lu dul Yàlla ak yonente ba rek safu ko woon. Jublu gu wér a wér goo xamante ni boolewu ko dara, lépp loo xamante ni gàllankooram la rek, moom gàllankoor bi moom day sorilee, waaye ndax lépp lu mën a gàllankoor digganteem boroomam ak Yàlla, moom ci boppam moo koy àndalal boppam. Ñu ni foofu sax daana jox ay signe te boobu dégguñu li muy wax, mooy ah, sama der bii de dinaa ko lal foo xam ne du ma gis kenn. Kon après lañ doog a comprendre, xam ni lii la doon junj. Xëlëf xëlëf ji mu ne ah, tee ñoo def ndànk rek, dinaa dem foo xam ne day du ma gis kenn, kenn du ma gis. Yooyu yëpp booba mag ñi ñu ngi koy dégg waaye xamuñu ko. Waaye bi mu demee nag ba ñu jaaxle lool lañ xam ne nag ndekete kii lii la doon junj. Étape yu bari, étape bu Sénégal rek boo ko toppee, tukkib jéeri ji étape bu rëy la, nga jóge fa dugg ci géej gi, dugg ci tukkib géej gi. Te tukkib géej gi moom nee na ci biir gaal gi la doog a xam ne fan ko yóbbu sax gamoo la. Waaw, kon loolu lu rëy la, lu metti la. Ñu teg ko tam ay nattu yu baree bari yu rëy rëy, te ñu natt bu ci nekk rek ak ruwam la, génn ruu la woon. Ndax tubaab bu la noonu te yëg sa puissance, te it sëñ bi moom ku ne xamoon na ko, daawul maslaa ci wàllu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Mu bu ko defee mu am ñaari fiiraange, te loolu bokk na ci kii, bokk na ci asbaab azahira ak asbaab al xafiya yi ñuy wax. Am na ci lu feeñ yoo xam ni moom lu feeñ fàng la, ndax li feeñ ci lu ko waral mooy booba buur yaa ngi fi, te it ñoo yore pouvoir bi, ñooy àtte, kon bëgguñu beneen doole. Képp ku mën a yor aw nit tam dinañ la contrôler, dinañ la nangam. Gis nga tuuma yeeg yëpp, tuuma yu bari yeeg leetar yeeg lu ne. Ah, am na fi sëriñ soo xamante ne tam niñ koy waxee saa su nekk, ulama dawla la ñuy doon, toujours dañuy jege ak nguur, dañuy bëgg itam pouvoir, dañuy bëgg dund. Bu ko defee ñooñaat duñu bëgg kenn génn. Moo tax ci fequl Malik sax dañ ci junj lu am solo ci fequl al malikiya, ni imam Malik dafa jege woon buur, waaye moom it da koo jële woon utiliser pour mën a am doole pour li mu bëgg a taxawal taxaw. Loolu la ci jublu woon. Waaye nag ci biir loolaat foo ko fekk rek, jamono ju nekk rek bu la neexee nga natt ko ci, mooy ñiy wax di mbel-mbeli, est-ce que ñooñu ñooy boroom xam-xam yow wala déet? Ba ci taalif sax am na ñuy joxi moyen ñu mën a taalif, mën a génne seeni téere, Yow am na boroom xam-xam yoo xam ne ñu ngay bind lu bëree bëri, waaye kenn mënta joti seen mbind ndax demuñu ci kenn. Te xam-xam it noonu la bindoo, mooy du lu nuy jaay, waaye lu nuy fekk la pour jënd ko. Waaye boroom xam-xam buy yëkkati loxoom ak jël leen maag, woo leen maag, fal leen maag, lii maa ko mën ak nangam nangam, xamal ne kooku moom daa am leneen lu ne ca suuf lu mu yéene, waaye day soree ak xam-xam. Xam-xam fu mu nekk des ko fay fekk, des koy jënd, des koy jëli. Kon moom ci loolu la nekkoon. Ñooña nag am ak ñoom problème. Kon loolu ci asbaab saahira la bokk. Ñooñaat di jaxase, di raatale ci diggante nu mu gën a ñànge rek ñu imposé ko wala ñu présenté ko tubaab bi. Ñoo ko jàngal, fii la jànge, nii la mel, daa dër bopp, daa nangam. Ah, sëriñ si des am na si ñu ko doon napp sax ci wàllu jaay rek ci nangam, waaye moom Yàlla moo ko def ni mu ko def, Yàlla moo ko may lim ko may. Kon te loola képp ku ko jege ci jamono jooju rek xamoon nga ko. Képp ku ñëwoon ci moom it, am na ci ñu bari ñu ñëwoon dañ ko doon testé si, dañ ko doon xool si. Am na ñoo xam sax dañoo amoon yéene ñëw jël lam yor wala wan ko seen bopp, waaye gis nga fu muy mujj. Loolu muy étape bu gudd ci wàllu géeri ji, muy digganteem ak Sénégal ba ni mu génne dem fële nga xam ni mooy al bilad an-naiya, dëkk yu soree sori, mu daj fa lu nekk itam, daj fa lu ne rek, lu ne. Waaw, ndax nee naa la li la yóbbu rek doy na, foo xamut miinoo fa, waaye foo xam ne tur wi sax yaa ngi koy doog a dégg, te ci biir gaal nga ko dégg, te ci sa biiri noon nga ko dégg. Loolu lu rëy rëy la sëriñ bi jànkonte ko. Waaye yooyu yëpp it ci boo duggee ci asbaab alxafiya, ndax digganteem ak boroomam, loolu moom moo koy xam, moo ko jaayante. Bokk na ci yiñ ci mën a génne rek mooy lu mu leeral sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaa wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Nga xam ni kon loolu moom digganteem ak boroomam la, waaye fas yéene nekk koo xamante ni day donn yonent bi salaa salaam ci ndono lu mat sëkk ci côté yépp nag, côté yépp, jikko, melokaanam, ba ci mazhar, ci yu baree bari sax yu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon am wala doon ko feeñal, yara waraa wa aman, yooyu yëpp mu koy wax yonente bi. Waaye moom it boo doon xool ci mag ñi li ñu nettali, am na ci yoo xam dañ ko ci doon gis, ka anna ma asahabi fi xaddihi al muhassab al futuxaat al minan al miski al mbakkiya, leeral na ko ci ni loola. Nee na sëriñ bi mu ngi koy wax, bu defee nii loxo bi sax day loxo bi day toq di génn ndox, ndox mu leer nañ. Noonu muy was ko yonente bi salaa salaam, noonu ngay wàññi ko di ko gis, nga gis ko ci jës bu ak yeneen yi. Kon gis nga yooyu yëpp asbaab la yu kii. Kon nag bu ñëwaatee nag ci dëgg dëgg yëf yi, kon lee mooy li ko waral. Li ñuy jublu nag, niñ fay demee ak nun koy defee, loolu lu am solo la. Li ci gën a am solo mooy yéene mënu cee ñàkk, ndax jaamu Yàlla gu nekk dañ koy yéene. Li nga xamante ni mooy farata yi nga xam ne kenn ku ne dañ la koo gàll, boo ca génnee la ca des muy ay nawaafil, da nga koy yéenee liggéeyal sëriñ bi wala yéene ko muy ab yool di doon ci sa participation ci màggal gi. Innamal a'maalu binniyaat moo ci jiitu. Ba ca topp muy lépp lu baax. Lu baax baax na ci côté bu ne, waaye bu ñu demee ci yenn bis yi day gën a baax, ndax Yàlla moo màggal. Wa man yu'azzim sha'aa'irallahi fa innaha min taqwal qulub. Yàlla moo ko defal loolu, nga nangul ko ko, nangul ko ko nag ci jaamu Yàlla, alquranul karim, jàng ko. Moom gis nga ko, alquranul karim, wérdi da ko doon jàng, di ko jàngalu, fonkoon ko. Kon léppam day koy commencé ci alquran, ndax mooy téere bi nga xam ne ci la Yàlla di yëkkate ay nit, ci lay wàcce ay nit, ci la xayraati dunya wal axira nekk. Lépp ci alquran la nekk. Mu jiital alquran. Bu ñu paree suñu diggante doxu mbokk gi, ziyaarante ji fépp fu baax, fu waay nekk gis fu baax te Yàlla kese tax mu nekkal fa Yàlla, nga dem ziyaare ko, saafonteeg moom, mu yokkaat la ci sa diine, yokkaat la ci sam xel. Yaraw na anfusahum duunal wara abadan, nga xam ni ñooñ taluñu loolu, taluñu xëccooy ma daraja, taluñu dara, Yàlla rek a leen ñor. Yooyu mazhar boobu gis leen rek day yokk Pastef, day yokk ab murit ab taxawaay. Barab yu màgg ya, xabru ya, yooyu yëpp dem ziyaare ko, parce que ziyaare xabru lu ñu digle la, rawate nag koo xam ne sa kilifa la woon, mu amoon mission bu toll nii, amoon lu toll ni màggal gi tëdd fii, nga dem ba ca moom nga ziyaare ko, ñaanal ko Yàlla yokk ay leeram, Yàlla nangul ko, waaye nag nga taasu ci barkeem, ndax albarakatu lil mutabarikin.
Defee doxu mbokk itam nekk fa ba pare itam mu nekk loo xam ne occasion la ci waxdatul muslimina. Buñ ko doon wër wala buñ ko bëggoon moom, dañ naan nañ def mu'tamar bi Touba rek, ndax ñëppay ñëw, tarixa yi yëppay daje, ñëppay ñëw. Bu ko defee nga xam ni daanaka sunu xadaaya diine Sénégal moom lu yomb la pour mu saafaraw, ndax ñëpp fa daje, te ñëpp itam ku ñëw am na lu la tax a ñëw, ndax la la tax a ñëw it mooy yëg may borom bi subhaanahu wa taala, waaye jàppale ko ci liggéey li nga xam ni moom la waxoon ni képp koo xamante ni sunu mbég sama mbég sa mbég la, bu bis bi dikkatee nag ma ca sant la Yàlla. Bis boobu nag ñu xam ni laata Yàlla di ko nangul, wax nañ ni bi mu nekkee sax ci géej gi ba ñibbisi, bis bi saa su ñëwee natt yu ko Yàlla tegoon da koy doublé waatal. Waaye bokk na ci lu ñuy wax rek ci ni karaama sëriñ bi la, yooyu yëpp lu muy métti day metti metti ba du mën a yëngatu, du mën a yëngal dara ba ñu tiit ci moom sax. Waaye nee na fu ñu waxee waxtu julli, loolu ci yonent bi saa sallam la ko roy woon, fu nodde rek day firiku, day wér complètement ba julli gi pare mu ñëwaat. Bis boobu bu ñëwaat natt yëpp dañ koy doublé waat tegaat ko ko. Waaye ni ki noonu nag ba mu demee ba Yàlla di ko fayit, Yàlla nee na Yàlla fay na ko fay goo xamante ni mooy bi bis bi saa su ñëwee noone natt yo toloon, noonu la ko Yàlla defal ay xéewal, noonu la ko Yàlla defal xéewal. Serigne Saliou, yàlla na ko Yàlla fayal, doon wax sax ci ni joxoon na exemple bu jege rek, ku koy màggal ak ku ko dul màggal, ñaar ñi dëkk, kii di ko fonk, kii di ko fonk, duñ yemb abadan. Te loolu leer na ñëpp, leer na murid yëpp. Kon nag buñ ci tollee, kon loolu daal lañ ci doon tënk. Yal na Yàlla nangul ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, Yàlla nangul mboolem jàmm Yàlla yi. Wa axiru da'waana an alhamdulillah wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa sallim.